Jàmm dans votre émission Sénérap 7 sur Sénégal 7. Yow tey nag dañ doxantu ndànk ñëw fii ba PA. Ñu ngi biir PA bi, ñëwee PA, ñu ngi dugg ndànk biir Néegu Rap Music, PA City plus Néegu Rap Music egat Akatsuki, the Weredi Gang, Weredi Mafia yi na di place, juste pour vous, chers amis internautes de Sénérap 7. Gang gang, gars yi, ñu ngi leen di ziar.
Yeah, salaamaaleykum Sénégal 7, salaamaaleykum képp koo xamante ne nii yaa ngi suivre chaîne bi. LMN la, Akatsuki SN, Weredi Weredi Gang.
Weredi Mafia.
Ghetto Side, Sénégal, àdduna wërngal këpp.
What's poppin', Sori l'officiel, champion of PA from Akatsuki SN, from KWC Music. Kon gars yi, nuyoo bi day baax baax bi.
Léegi dañuy tourner nii suñ côté, ñëw si oustaz, yaa oustaz.
Yo, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, man la Talla BTB, from Akatsuki SN, from Néegu Rap Music. What's up?
Yeah, salaamaaleykum, maa ngi di la ziar, di ziar képp kuy seetaan Sénégal 7. Khalil la, xel mu sell, aka Baron Monsieur Sall Baaw.
Yëpp yëpp yëpp, noonu lay demee, sama gars yi. Waxtaan bi dañ sans plus tarder dañ ñëw tàmbali waxtaan bi. Man fi may commencer mooy yéen Wéredi, loolu par force foog ñu ñëwaat ci quoi, parce que Wéredi lañ leen xamee quoi. Mais noonu man du ma ne côté succès sax, mais genre socialement quoi, yéen seen biir koñ ngeen tëdd, yéen avant ngeen di tëdd demeewul woon noonu, ngeen yeewu affaire bi ne boum, noonu dundee noonu loolu noonu. Kan mooy wax si yéen? Kan mooy jël kàddu gi?
Waaw, sunu Sunu mag bi.
Waaw. Kan mooy ci mag bi?
Suñu oustaz.
Ay yéen a ngi koy jiyante. Kon léegi est-ce que duñ jox caat? Kan moo si caat? Yeah. Noonu dundee loolu quoi.
Yo. Non, affaire bi mbégte rek, mbégte rek, parce que c'était pas évident ñu def ay affaire ba bon xamoon ni affaire bi nii lay demee quoi. Donc affaire bu mu demee ba exploser si lañ xam ni mbiru Yàlla la ak liggéey tamit ci la bokk. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla quoi, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Bon, man mën nga téye micro sax. Man fi may ñëwaat mooy genre yéen ni ngeen fële, est-ce que gisoo leen ne sas la? Parce que comme soo leen demee ba si yàgg indi woo leen maanaam loo xam ne frappé na fort comme Wéredi, est-ce que gars yi duñ nekk genre waaye gars yi dañ ci daloon?
Non, dal.
Waaw.
Du question de dal sax. En fait liggéey la rek, liggéey bu ñu def ci biir son bi ak liggéey bu ñu mënti def tamit. Bon, lu Yàlla di def tamit doo mën a comprendre quoi. Tu vois, donc bu ñu demee ba am lii tamit dañuy xam ni liggéey la, du question de dal tamit de.
Mais am na loo xam ne moom foog ñu ñëwaat ci quoi. Parce que avant ak Wéredi bi mu doon fële, crew bi cinq la woon. Yeah, instant yi xaw ma da ngeen def mise à jour, xaw ma nu mu demee noonu, mais Mr Cash nu mu demee noonu ak genre ndax yéen a ngi am relation ba léegi nu mu demee? Parce que fan yii gis nañ am na benn son légendaire ñu ngi koy gis. Ñu ngi siy gis Mr Cash, xamuñ ndax loolu c'était avant ou bien après.
Non, loolu en fait loolu c'était avant, loolu c'était avant. Bon, ñi ngi am relation ba léegi, vu que ay amis d'enfance lañ, xamante nañ suñu biir. Bon, à part ça, maintenant Akatsuki on est quatre, ñu ngi nii toog et on continue le boulot quoi, ñu ngi ci di ko eggali nice.
Mais yéen, man genre su ma déggee ni ngeen di waxee, dafa mel ne comme Akatsuki peut-être ëllëg mën nañ toog xaar peut-être keneen ñëw bokk biir Akatsuki koo xam ne bokkul ak genre yéen ñi nga xam ne yéen lañ tàmm di gis quoi.
Bon, man moom wax dëgg Yàlla, comme li ma doon wax rek à chaque fois, li ma naan Akatsuki même bu doon benn personne sax da koy représenter. Donc li passé passé na. Am na fu ñu toll, li ñëw ëllëg nag Yàlla rek moo xam quoi. Mais ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga, liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko, yeggali ko ba fii, Yàlla may ñu doole gën ko yeggali ba àdduna yëpp mën si jot quoi.
Mais man tamit beneen question mooy laajte mooy man biir Akatsuki li ma si jaaxal mooy jéggi saa yi gis exemple Sori yow yaa ngi néegu rap music en même temps nekk KBC. Man genre loolu je l'ai jamais vu dans le game. Moo tax damay xaw a jaaxal quoi, ma ne su ma la gisee foog ma laaj la ko. C'est pas Ouais, mais nu mu demee noonu quoi loolu.
Maa ko fi def, man la. Non, maa ngi Akatsuki quoi, maa ngi Akatsuki, maa ngi KBC.
Yaa ngi Akatsuki, yaa ngi KBC.
Yeah.
Mais man léegi exemple, Khalil su waroon dem signer Reptile, nu muy demee?
Xalil bu waroon dem signer Reptile.
Waaw.
Loolu Xalil la.
Voilà, léegi Khalil, yow laay poser question boobu noonu quoi, sachant que le gars moom mi ngi KBC te ñëpp xam nañ ñu mu demee. Léegi yow soo waroon signer Reptile moom, est-ce que du la tere def ni nga war a def?
Mais le Sénégal ñoo am benn problème quoi. Pourquoi pas mu ñu concevoir Di signé ci entreprise yu bëri te même temps day liggéey, parce que liggéey la quoi. Rap liggéey la.
Non, mais Rap dañ si mësul gis loolu.
Waaw, moom laa la wax, parce que rap liggéey la. Tey nit mën na nekk ci benn entreprise di fa liggéey même métier, di ko liggéey beneen entreprise tamit, te teew ne buloom lay def ba léegi, parce que liggéey la quoi. Rappeur liggéey lay def. Pourquoi pas nit mun rappeur mu wata mën a nekk si entité yu bëri.
Mais nga baal ma, Mais nga baal ma, comme gars yi dañu xamee affaire de ngeen bokk mafia, ngeen bokk studio, beef am. Non mais t'es forcé de te ranger quoi.
Mais beef si kan? Beef si fan?
I don't know, mais beef la quoi.
Mais beef amul diggante Akatsuki ak.
Non, waxuma Akatsuki, mais man ci contexte ma la koy waxee.
Waaw.
Noonu loolu la parce que.
Mais contexte boobu noonu ba léegi nekkuñ fa, parce que y a pas de beef. Li ma la wax, dama ne la nit rap liggéey la. Mën nga liggéey si entité yu bëri. Ça dépend yow sa job noo koy canaliser rek.
Yeah, léegi Def Music.
Def Music label la.
Def Music, KBC, ñëpp xam nañ ne dañ maanaam ay alliés lañ quoi, su ma ko su fekkee mën naa ko tuddee noonu quoi.
Waaw.
Bon, léegi yow sa baar yi nga may waa Def Music, loolu est-ce que du teg Sori ci benn situation bu xaw a complexe?
Nan lay tegee Sori ci benn?
I don't know, moo tax may laajte.
Est-ce que dégg nga ma ne ma tudd fa Sori?
Non.
Moom laa wax, déggoo ci son ba léegi. Non, attends, xaaral, déggoo ba léegi ma tudd Sori?
Yeah, je sais.
Loolu ça me concerne, man la concerne, man xarit. Déggoo baar yi, déggoo fa Sori, déggoo fa keneen.
Mais yow soo doon dee fenn, Sori du la seetaan.
Sori sama gain la, fu mu dee, fu mu xamee ma dee fa, fu mu dee ma xam fa.
Waaw, sa guerre guerre am la.
Sama guerre guerre
Waaw, jeex na quoi, man fa laay waxee quoi.
Waaw, moom laa wax,
Loolu est-ce que du leen def teg ci yenn situation yoo xam ne des fois mu am ay blocage, nga baal?
Non, amul benn blocage, parce que bu amul blocage di nga ko gis. Ba léegi amul benn blocage.
Parce que man franchement, man li ma gën njëkk a jaaxal mooy le gars, yéen a ngi woon concert Dip.
Waaw.
Waaw, affaire boobu xaw man maa ngi naan saa yi dafa bëri fit sax.
Non mais
Yow.
Man ci laa dëkk ni jaay, ci laa dëkk rek, fit bi nii dama ciy toog nii di daw ak moom. Cheikh Fall.
Yow ci nga ne la.
Fit bi dama ciy toog nii, dama ciy toog di daw ak moom. Yow xam nga nu mu demee sax. Billaahi.
Saa yow doo bàyyi ak ber sax en parlant de fit.
Non, en fait.
Jo, nañ avancé quoi, parce que tey.
Non mais dañuy avancer.
Non, déglul, déglul, déglul. Parce que tey en fait
Mais y a des choses à éclaircir tamit quoi, pour mu leer quoi, parce que gars yi dañuy wax ci suuf di wax musique, donc suñ ñëwee toog dafa war a mën a leer quoi. Après ñu dem ci leneen.
En fait, wallaahi, beef bu amoon, gars yi nañ xam ne beef am na. Akatsuki bu amoon beef, gars yi nañ xam ne beef am na, mais beef amul. Donc voilà quoi, ñun instant yi ñu toll nii, lu mu la wax rek, Akatsuki bi nekkoon ci ginnaaw, Akatsuki bi nekkoon 2019 bokkul ak Akatsuki bi ngay gis 2021. Ñu ngi liggéey, ñëpp lañ sekkal jaamu. Fu ñu invité foo xamante ne nii gis nañ ne war nañ fa dem, dañ fay dem. Fu ñu invité foo xam ne gis nañ ne waruñ fa dem, duñ fa dem. Et puis ñu ngi avancé, ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax. Pour man loolu moo ëpp solo. Déjà am na ay concert yoo xamante ne nii benn tournée bu ñu war a def. Le 4 war nañ dem Kër Massar.
Benn genre tournée nationale.
Voilà, le 4 war nañ dem Kër Massar. Le 5 war nañ dem nu mu tudd di sax, Soumbédioune, Faro Beach. Le 19 war nañ dem Tambacounda. Am na aussi yeneen date yoo xamante ne nii mu ngi ñëw quoi. Je pense ñu waxtaan ci loolu.
Tay gars yi waa rap wolof moo raw, dañ gis ay cypher yu ñu def. Cypher bi nag dañ seetlu ku jóg tak ne waa Wéredi lii, waa Wéredi lii, waa Wéredi, ñëpp xam nañ ñan la. Waaw, mais lu xew quoi, what's poppin'?
Ah, dara xewul, loolu c'est très normal. C'est très normal.
Parce que ñu ngi doon dégg naan ñu naan genre que dañ leen woo ñëwal leen.
Loolu du ñun. Bu ñu woowee ñëw ñu tamit du ñun. Ñun daa am ñu ñuy liggéeyal. Ñun géré wu ñu loolu. Comprendre
Parce que tamit nga baal, mais ñu ngi doon dégg que ne genre gars yi ñu doon wax ne ñoo nit ñi li ñuy wax quoi. Que da ngeen gis seen bopp juste après succès bi.
Non, du gis suñu bopp.
Donc pour man occasion la tamit pour ngeen xamal ñooñu.
Jàmbaar, est-ce que xam nga ne Galsen Hip Hop Award saay fa naa fa?
Waaw.
Comprendre nga? Boo yëpp saay fa nañ. Depuis ay ñun amuñu pression wu saay fa. Depuis 2016, 2017 ba léegi ñu ngi saay fa. Donc loolu du pression quoi tamit, xam nga. Voilà.
Mais dafa baax tamit nga wax, ngeen wax gars yi carrément lu xew, lu tax ñëw leen wala su fekkee oo nañ leen tamit.
Xam nga tey Liggéey boo gis, mbooloo boo gis, bu fekkee ñu ngi déggoo, daa am benn liggéey boo xamante ne bu nekk ci ginnaaw boo xam ne du ñoom. Comprendre nga? Tey mënuma wax damay dem, sama manager ne du ma dem, may xëccoog moom. Comprendre nga? Tey mënuñu wax dañuy dem, am équipe bu ñuy liggéeyal, staff bi. Comprendre nga? Ñoom ñoo gérer loolu noonu, mais pas ñun.
Donc mën nañ jàpp que ne instant boobu noonu loolu nekkul woon li nga xam ne moo bokkoon na ci ay projet wu. Maanaam nekkul woon seen wéy quoi, loolu noonu instant boobu noonu.
Ah, c'est pas à nous de décider, gars yi ñoo décider. Donc voilà quoi, ñun ñëpp woo nañ ñu pour wax ñu. Voilà, noonu la demee. Bu fekkoon ne tey Gars yi ñuy liggéeyal, ñi nekk ci ginnaaw, gisoon nañ ne dañuy dem, dañuy dem. Bu fekkee gisuñu, duñ dem, duñ dem. Nit tamit doo ko ñëw ngay liggéey ak moom ba pare, après voilà quoi, mu lay wax nga koy faxastal wala nga bañ ko jox gëddëm. Nit ku nekk ak li nga moom. Ñun rap lañ moom, li si des gars yi ñoo ko gérer. Voilà, c'est ça, mais amul benn animosité, amul benn mer, amul benn leneen quoi. C'est normal nag, gars yi nañ ñu classe.
Te cypher yi sax dafa nice, dafa rafet. Maa ngi gis gars yi seen affaire.
Yeah, initiative bu nice la. Cypher yëpp dope, cypher yëpp am niveau, cypher yëpp nice. Donc voilà, amul jàpp.
Amul jàpp.
Nice, easy.
Donc amul li gars yi di xalaat lépp quoi.
Loolu xalaatu gars yi la rek. Gars yi moom, booy toog seen xalaat da ngay sonn.
Yow yow, ladies and gentlemen, yéen ba léegi yéen a ngi biir Sénérap 7, biir Sénégal 7, Akatsuki gang ngeen di am, Akatsuki wéredi wéredi mafia. Yow.